أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما. آتي مرشية لشيخ إبراهيم فاتن بكي. بسم الله غادر المريد. Moom lu ko soob lay def ca murid. Huwa allati yaf'alu ma yuridu. Huna allati yuridu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñuy bàyyi xel ci seen bu mag bi di Al Moukhty TV ak Yaatal Vision ak Mbectemi TV, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziyaara, di leen indil programme bu mag bi nga xam ne moom lañu bëgg a ànd ak yéen ci màggaluk Daarul Muxti édition 2022. Programme boobu ñu bëgg koo tënk ci ñetti anam. Benn bi mu jëm ci wàllu waxtaane borom Daarul Muxti ak jëfam. Benn bi ñu bëgg koo tënk jëmee ko ci dëkk borom Daarul Muxti bi ak li ci aju. Benn bi nag, mbokk yi, tamit lu am solo, ñu bëgg koo jël jëmee ko ci marsiya bi nga xam ne Serigne Moussa Ka def na ko ci borom Daarul Muxti. Ñu bëgg ci ànd ak ay boroomi xam-xam, ñu tas ko, waxtaane ko, yaatal ko ba jullit ñëpp mën cee jariñu. Kon mbokk yi, bàyyi leen xel programme boobu, di ko bàyyi xel ci seen yu mag yi di Al Moukhty TV, Yaatal Vision ak Mbectemi TV. Da ngeen ci abonné te di ci bàyyi xel. Incha Allahu danañ ànd ak yéen ci émission yu am solo ak boroomi xam-xam yoo xam ne ñëpp ràññee nañ seen xam-xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaari xew wile ko yetteel fa Daarul Muxti, xew wile di mbetteel. Abki ala Seydi Ibrahima, ma jooy le suuf ibran awa tafima. Abki ala xalili Ibrahima, ma dellu jooy le asama xadima. Janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima, weera ngi jooy laylan ba daa bayima. Ca moomaat sunu weeru koor wa jooy naa naa xilawul korona taw ba